Soo bëggee di seetaan suñu ay vidéo, demal YouTube nga tapé Daahira Wakana Haqqan Facebook, nga abonné nag te bul fàtte bës cloche de notification bi, dina waral vidéo bu ñu dugal nga mën ko am.
Kon ñu bokk teewlu bu baax kàddu yi nga xamee jëwriñ yi ñoo ko joxe ngir suñu kilifa yi jàllale ko, muy Serigne Cheikh Wade yor kàddu waa Daayira Wakana Haqqan section Touba. Bu noppee ñu jox kàddu Serigne Khadim Fall mi nga xamee kilifa la fii ci Daayira Wakana Haqqan section Ndakaaru, ngir ñu joyal jëmale ay kàddu ci mbooloo mi, muy kàddu cant ak soññe. Ginnaaw ba diiran koor gi yëpp ñu ngi joxe ay ndogu, ba tey jii di dimanche bi nga xam ne moom la ñu amal tey jii ci Caaroy. Kon buñ ko defee ba noppi, bala ñoo yeeweeku, war nañoo sant mbooloo mi, soññu leen, ndax liggéey bi lépp luñ def ba weesu ko rek ak tàmbali lay doon ci ñun, ñu xam ne yiñ jëm ci kanam mooy gën a foor. Kon luñ def ñun dañ koy fàtte, dëgmal lañ jëm ci kanam. Moo waral bu ñuy santee ci liñ weesu, dañuy soññee ci liñ jëm, ngir ñëpp xam ne takkaat laxasaay yi daa war, ndax luñ def benn bu dellu see fukkam lay doon. Ku ne gis na ndogu yi ni mu daan dem ci jamono yi weesu, gis ni mu amee ren, ku ko fekk rek xam nga ne mbir mi mi ngi dox. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon Serigne Cheikh Wade, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxduubi alayhim wala ddaalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki daara yi Wakana Haqqan, noo ngi leen di siyaar bu baax, di xam le ne kàddu yi ñuy jottali rek kàddu yi ndigal la, te ñun ndigal rek moo ñu bax ci suñu dund gi. Kon nag lu metti metti rek danañ ko jottali, incha allahu rabbi. Kon nag ñoo ngi siyaar mbooleem ñiñ fi bokkal nekk ñëpp, ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo teew te amuñu te am ngàntal teew. Ñu dolli di sant Yàlla bu baax a baax bi ñu mayee kàttan bañ fekkewaat ko ren, di ñaan mu may ñu fekke ko ay at yu bëree bëri, ba ku ci nekk rek la nga mënoon mu gën a yokk ba nga yëg ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Gannaaw loolu ñuy soññ suñu bopp bu baax, di soññ mbooleem ñi nga xamante ne nii ñoom lañ bokkal liggéey bi, ndax ku ci nekk xam nañ pas-pas bi nga am, pas-pas bi nga am weesuwut lépp luñ ciy def boo sañoon yow dong yaa koy def. Kon nag ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ku nekk am dooley poos ba doo xaar sax ñu di ko laaj. Ñoo ngi koy ñaan ci barkeb Xaadimu Rasuul mu may ñu ko ñun ñëpp. Di sant bu baax a baax mbooleem góor Yàlla yi ak soxna yi, ndax taxawaay bi rafet na rafetaay boo xamante ne nii gis ko rek mbégte la, gis ko rek mbégte la. Te loolu it ab soññe la, ndax ku ci nekk rek mënoon naa dund ba faatu te duñ xamante ci suñ biir. Kon lépp Sëriñ Tuubaa moo ñu ko booleel ak jagleel la ci ñun. Kon nag dañ ko war a sant Yàlla bu baax a baax, te góorgóorluwaat bu baax a baax nag, ndax nit ki dafa am foo xam ne buñ la fay xoole rek lu bëree bëri war nga koo jombale sa bopp, ndax ay ndaw lañ te fiñ toll fi lañ soxlaa ak ndaw. Kon ku ci nekk rek li la yëkkati ba tax nga nekk ci liggéey bi war nga ko fonkaat bu baax te di ko xoolaat bu baax. Xoolaat gi mooy lan? Mooy ñu yokk pas-pas bi, te pas-pas bi bu ñu yokk ko du laxasaay gi, du yére bi ñuy sol, mooy gën a rafetal jikko yi, gën a rafetal pas-pas yi, gën a rafetal doxin yi ak àndin yi. Ba ci ñi nga xamante ne ni suñu borom boole nañoo ak ñoom te sax bokkuñ wasila, te ñu bokk doon ay jullit, nañuy rafetal suñu digganteeg ñépp, ndax Sëriñ Tuubaa loolu la dund. Kon nañ ko yeesal bu baax a baax, ndax mbir mi dama lay wax ne toujours ak taalibe du caaga ne kiy taxaw rek naan ak taalibe Sëriñ Tuubaa, taalibe Sëriñ Tuubaa laa, déedéet. Xam nga lu mu doon? Fexeel ba boo jëfee rek ñu laaj kii jëf kan la. Fexeel boo waxee ñu xam kiy wax, ñu laaj kiy wax kan la. Ndax lan? Wax ju rafet ja, ca jëfin ju rafet ja, ca comportement bu rafet ba. Loolu mooy ak taalibe. Te ñun fuñ dem rek jërul ñu ñuy laaj, dañoo war buñ jëfee rek dañoo war ne kii kum doon, ñu ne am murid la de, ñu ne ah kii kay nii la war a mën a mel. Loolu mooy ak taalibe, waaye du col, Du xaabar xaabari yooyu, du yooyu, du taalibe gi. Nañ yokkaat pas-pas bi bu baax a baax te yokk rafetal gi bu baax a baax a baax, ndax ñoo ngi koy def kem suñ kemtalaayal kattan, waaye soññee dafa munta ñàkk ci suñ biir. Ci saa bopp laa jiital li may wax, ndax lu ci bëree bëri rek Yàlla dogal na ku ci nekk xam nga li la yëkkati, ndax doonatuñ ay gone, ay mag yi jëmm lañ, ku ci nekk xam nga xàmmee. Kon am na ci loo xamante ni xamal nañ ko suñ bopp, waaye buñ dajee war a soññante, nañ soññante ci li nga xam ne nii mooy dëgg gi. Dëgg gi nag mooy ñu jàppaat pas-pas yi bu baax a baax a baax te góorgóorluwaat bu baax a baax ci daayira Wakana Haqqan, yokk bu baax a baax ci teewaayu daayira yi, ndax daayira yi teewaay yi ak teewaay ak teewal gi da cee am solo. Du caaga ne bokk naa ci daayira bi rek chaque section boo nekk, même boo nekkee Ndakaaru daayira am fa, da ngaa war a dem teewi Ndakaaru, parce que fépp benn la. Ku ci nekk dafa am foo féete, foo xam ne nii fa nga féete, waaye teewul foo ci man di dem, bu daayira jotee na nga laxasaayu dem ci daayira booba teewe ko, ndax mooy sab section fa nga nekk. Loolu it ñu yokk ci pëstéef bu baax a baax. Mbooleem ñi nga xamante ni suñ borom dafa dogal soxna yi am ñu am kàddu ci ñoom it, ñuy wax seen ñuy dem di teew ci daayira yi nekk, loolu dana yokk pas-pas ñoom seen mbokki soxna yi. Loolu it nañ ciy soññee bu baax a baax, ndax nit ku ci nekk rek am na koo xam ne ñii moo la gën a jege ci ñu ko di ko soññ. Boo soññee sa bopp ba noppi nag, da nga koy soññaale ngir la nga bëgg dox, waaye doo caaga ne sa pësteefu bopp rek ngay doxee bàyyi ñeneen ñi ci des. Nañuy soññante ci suñ biir bu baax a baax, ku ci nekk nga di ko fàttali ni nga xamante ni noonu lañ war a doxee. Waaw, ñu koy fàttalante bu baax a baax, di ñaan li nga xamante ni suñ borom dogal na ñu duggoon ci jàmm ni ñu àggale ko ci jàmm ci barkeb Serigne Touba. Lépp loo xamante ni jëf nañ ko ci yot, suñ borom nangul ñu ko, defal fulal ñu ko, defal ñu ko ay xéewal yu yaatoo yaatu ba déwén insha allahu rabbi ñu def lu ko fawxa. Te loolu la ñuy ñaan, ñoo ngi koy ñaan ci barkeb Serigne Touba, lépp jàppandi ba ku ci nekk rek yéene ji nga am nga mën koo mottali ci barkeb Serigne Touba. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax, dafa fekk ne ay kàddu moom buñ la ko joxee rek faaw nga jottali ko, waaye am na lottu jottali ko lool wax dëgg Yàlla. Kon nag ñoo ngi ñaanal ñëpp te sàkku ci yéen ñëpp it ngeen ñaanal ñu, ndax wax dëgg Yàlla buñ sañoon ku ci nekk rek buñ ne laa jàbb rek suñ loxo rek xam yow mii yaay kan. Loolu it ñoo ngi koy dagaan ci yéen ñëpp, di leen dagaan ne ñoo ngi fasante kóllëre mbooleem kuñ bokkal daayira Wakana Haqqan. Waaw, di yeesal suñu jàppalante, jàppale jàppoo gi ñu suñ borom boole, ngeen jàppal ñu ko bu baax a baax, ngeen jàppal ñu ko bu baax a baax, ndax ñun dañoo xaw a doon ku doy waar lool. Kon nag ñoo ngi sàkku ci yéen ñëpp rek ngeen jàppal ñu ko bu baax a baax. Yal nañ ko saa borom boole jàppal ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Cheikh Wade, porte-parole daayira Wakana Haqqan section Touba. Macha Allah, kàddu yi am na solo lool, fees na dell ak njariñ. Kon ñoo ngi lay sant baax di la gërëm, di ñaan baax suñu borom defal ñu dégg ak topp. Kon dañuy jox kàddu Serigne Khadim Fall, bokk ci jëwriñu section Ndakaaru. Kon Serigne Khadim, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Xaadimu Rasul. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa, Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi, wéral ko, doole ko kàttan ba lépp lu mu naal ci liggéeyal maamam rek suñ borom jàppandi ko, barke Cheikhul Xadim. Di ziar mbokk yi yëpp bu baax, di tuub nag ci kàddu yi, ndax ni sëñ Cheikh Wade daaneele rek, kàddu dafa foor, waaye matewuñ ko ba ñuy jox kàddu pour ñuy soññe, ndax soññewuñu ñun suñu bopp bay soññe. Waaye nag Cheikh Wade wax na ko jëm solo, te waxoon naa ko keroog daayira maam Cheikh Gueye, xamante wuñu ci ndey, xamante wuñu ci baay, Serigne Touba moo ñu boole, te moo waxoon mag ñi dañoo bokk luñ mën luñ séddoogul. Loolu nag xañ na moo ñu dugal wax daa doy waar, ndax nit melul na mu wax, waaye na mu jëf la mel, te boo xasee wax moomatoo sa kàddu. Kon bu ñuy wax rek ñuy mesurer wax yi ba nga xam ne bu ëllëgee la ñuy jëf muy niroog la ñu waxoon, ndax soññee jëmm da cee gën a gaaw. Ndax Cheikh Wade daanaka li mën naa li mu wax rek mën naa cee toppaat, ndax murit bu nekk fa nga nekk sa jëmm war nay soññe. Ku la seen ngay ñëw mu naw la, waaye bu ngeen jaxasoo mu fonk la lool. Nañ ci bàyyi xel, ndax li may wax ne daayira bi dafa am fu ñu tudde dalal gan. Boo ñëwee ñu ne nii lay doxe ak nii ak nii ak nii, waaye boo engagé ne bokk naa, defal sa xel ci ne yaa ne bokk naa, ndax doomu aadama bu nekkat luñ ko tënkee lu ne ba dugal ko ca mën na koo ëpp doole. Waaye li nga dem ak sa xelum bopp boo ko nattee ba xam ne mënoo ko, Sañ nga koo bàyyi wuti feneen fu gën a woyof, waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu woyofut. Léeg-léeg nag noonu lañ koy tuddee, jàpp ne fee moo gën a woyof, waaye fu ci woyof amu ci. Sëriñ bi moo ñu boole, nañu jàppante ne sëriñ bi tax defar jikko yi, defar comportement yi, defar ànd bi. Loolu mooy mbir mi. Ndax kat wax dëgg Yàlla, li fi teew ci mbooloo nii ci Ndakaaru tey jii, ñi tàmm ñëw daayira xam nañ ne bu daayira jotee wute nag nii. Te lii daayira lañ ko toggee ba mu ñor, ñu doog ko indi def ko fii. Kon la ñuy toggee daayira moom la ñuy indi def fii. Kon képp ku Yàlla bokk nga dogal nga jaayante ci daayira bi ngir Yàlla ak yonente, maa ngi soññ sama jëmm, di soññ jëmm yi nga xamante ne suñu borom moo ñu boole ngir liggéeyal sëriñ bi, ñu dox jëm ci loolu. Bu ñu naxante, liggéeyal Sëriñ Tuubaa du caaxaan. Waxoon naa keroog ne ku ci nekk ñun Sëriñ Tuubaa defal na loo xam ne ndey mënuloo ko, bàyyi mënuloo ko, te boo lambee danga ko daj. Ki nga xam ne nag bu la ci doon génnee da ngay lànk ba tëdd ca naaj ba, kon da nga war a xam la la ca boole lu mu doon. Te liggéeyal Sëriñ Tuubaa du caaxaan. Te daayira Wakana waxoon naa ko ba ma sol sama daal ñëw du ñuy ko ne maa ngi sama 42 ans. Kon sama daal bu ma solee sama daal di jóg fu ma jëm war naa xam fu mu doon. Sëriñ Tuubaa dong laa fay wuti. Alhamdulilah nag ñu santaat Yàlla bu baax, ndax jitaay bi dong jaroon naa bokk ci Wakana. Surtout Sëriñ Tuubaa bii jóge fi, daanaka kenn warutoon jël ay kaddu ci kaddoom, ndax lépp lu ñuy soññ ci jëm wax na ko. Bu dee comportement bi nga war a yor, bu dee jaayante gi nga war a am, bu dee sellal gi nga war a sellal, bu dee ndam gi nga xalaat ne yaa ngi koy defal Sëriñ Tuubaa, déedéet. Ana sëñ Massamba Diop Samb, sëñ Daaru Asan Njaay, mag ñooñu feesoon dell bàyyi seen lépp topp Sëriñ Tuubaa. Ñu loolu mënal sëriñ bi dara, mënuluñ ko dara. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa dañ koy wax di ko wax di ko wax, du liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal sa bopp ci Sëriñ Tuubaa. Mënuñoo jariñ Sëriñ Tuubaa dara, du lenn lu mën a jariñ Sëriñ Tuubaa. Waxoon naa leen keroog ne leen nenoo fee yeew ba nax Sëriñ Tuubaa, waaye mënoo dof ba mu nax la, amul soxla ci yow. Ñun ñoo am soxla ci sëriñ bi. Sëñ Moustapha mu sëñ Sall day wax ne koo xam ne daan bind di nëbb, di bind di denc, propagande kenn pour nga topp ko. Kon boo jógee ba sol sa mbubbam bëgg a nekk sëriñ, am ndimbalu bokk ci sëriñ bi, war ngaa xam la nga bokk lu mu doon. Nañ leen jàppantewaat, jéem a liggéeyal, dollee liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi ci, ndax ni ko Mor Wade waxee, soññeente la, soññeente la. Sëriñ Tuubaa bi jóge fi mi sëñ Jili wax na lépp, wax na lépp, wax na lépp. Kon nanu gën a góorgóorluwaat ngir Yàlla yonent bi, jéem a jàppantewaat, jéem a doolee liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te xam ne sëriñ bi moo ñu boole. Sëriñ bi nag bu ñu boolee du ci at la ñuy ànde, du ci leneen la ñuy ànde. Li pas-pas, pas-pas rek moo am solo, pas-pas. Pas-pas bi mooy bokk bëgg Sëriñ Tuubaa. Loolu dong moo am solo, te ñun ñu fi toog ñëpp Sëriñ Tuubaa moo ñu fi bàyyi. Ku ci nekk tey ji amoon nga yitte yoo xam ne danga koo tegale ngir sëriñ bi. Kon nag bu ñu naxante, ndax li ñu jaral bàyyi dara ngir dara, dara joojee war nañoo xam lu mu doon. Ndax mbir boo xamul lu mu doon, jariñu ko day jafe. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi matewuñ ko, ñu ngi koy tuub. Sas la woo xam ne dafa dal ci suñu kaw, xamuñu sax lu ñuy wax. Ndax sëñ Jili mi fi jóge, wax dëgg Yàlla, dañoo tàggale ak suñu sago. Ndax lépp lu ñu xalaat dañ ci gis suñu bopp ñun. Gis sa bopp nag moo baax ci soññee. Waaye bul ne Galas Njaay doxut wala Xaadim Gay doxut. Déedéet. Mbir mi bu jógee rek, xoola sa bopp fa nga ca doon. Foo ca doon rek, soññe la ci yow. Bu dee yaa nga fa, jàppal mu dëgër, bu dee nekkoo fa, doxal jëm ci. Ñi ngi tuub ci kàddu yi bu baax a baax a baax. Waaye daal li ñuy waxaat mooy Sëriñ Tuubaa boole nañu. Encore une fois, nañu gën a jàppante, doole liggéeyal sëriñ bi, loolu moo fi ne. Liggéeyal sëriñ bi nag moom la tudd, waaye suñu bopp lañ fay defal. Nu fa waaye sóoboo nag, noonu nga fay tooyee. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Fall. Waa Kiltiir mën nañu jege si ngir jàng xatmu bi. Jërëjëf Sëriñ Xaadim Fall. Jërëjëf Sëriñ Cheikh Wade. Kàddu yi mat na, matale na. Noo ngi sant bu baax mboolem ñi teew ci jataay bi yëpp, rawatina mbokki soxna yi. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ndax wax di Yàlla ay jàmbaar lañ ci liggéey bii ñu bokk muy Daayira Wakana Haqqan Facebook. Saa su ne dañ ciy sonn ci teewaay ak jëf, ndax jigéen dafa néew doole. Waaye nag jigéen ñi Daayira Wakana Haqqan ñun xamuñ loolu ci ñoom, ndax ay jàmbaar lañ. Ndax bu dee doole jëf, wax di Yàlla dañuy teew di jëf ak seen doole. Ndax ku ne xam na ne Dakar ni bindoo, fi ñu dëkk sori na, waaye feek waxuñu wa salaam duñ ñibbi, fi la ñuy nekk, donte minuit la ñuy yegg seeni kër. Bu dee joxe kasaalika.
Wax nañ ko waxati ko, wax di Yàlla jàmbaar lañ ci. Bëri na lu jag ci bis bi ci seen jëmm la jaar. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jëwriñ Sëriñ Massamba Diop nag it noo ngi koy nuyu di ko siyaare. Yóbbante na ay kàddu cant ci mbooloo mi yëpp, tey sàkku di ñëpp it ngeen ñaanal ko bu baax a baax, suñu borom dool di ko defal tawféex, barke borom Tuubaa. Ndax mboolem li ñuy jëf ay xalaatam la yum rëdd teg ñu ci, ñu di ci góorgóorlu. Wax naa ne daara ji soññee fi yomb na, ndax mboolem koo xam ne dangaa bokk ci daara ji, jëmm yi nga xamoon ñu ne ci daara ji ba léegi ñu ngi nii toog suñ kanam. Sëñ Xaadim Seen ngi nii toog sama ndeyjoor, sëñ Xaadim Gay sama càmmoñ, sëñ Seex Géey ngeen jàkkaarloo ak sëñ Samba Fall. Ba ngeen leen xamee ñëw fekk leen ci daayira Wakana Haqqan ba léegi, du daayira bu ngeen di ñëw fekkoo leen fa, du ndaje mu ngeen di ñëw fekkoo leen fa. Am na ñi yitte, am na ñi bopp, am na ñi soxna, am na feneen fu ñu war a dem. Waaye nag dañoo xam ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa la, def ci defal sa bopp la, ñu ciy góorgóorlu saa su ne. Kon yéen ñëpp war ngeen a bàyyi xel lool bu baax a baax, takkaat laxasaay di góorgóorlu bu baax ci di teewe daayira yi, ndax dafa am solo. Bis yu mel nii soxla nañ ci teewaay lool, waaye daayira lañ ko gën a soxla, ndax tey da nga ci tase koo xam ne ba ngeen bokkee daayira ba léegi mosoo koo gis bët, li ko waral du teew daayira. Te loolu wax dëgg Yàlla yéeme na lool. Daayira ni ñu koy waxee yomb na, dugg dalal gan, jënd sa carte membre, dem ñëw lu sa déguisement, toog sa kër, loolu taxul ñu naan daayira Wakana Haqqan. Daayira li tax ñu koy wax mooy chaque dimanche yi ñuy woote ñu di ko teewe. Ku ne xam ne ne joxe ndogu daayira Wakana Haqqan ñetti dimanche la, ñett yi da ngay gis mbooloo mi ñëpp ay teew, te ñetti dimanche yi tegaloo la, te dañuy teew suba ba presque 22 heures. Bu dee daayira nag weer wu ne benn yoon lay doon, 16 heures lay tàmbali, 19 heures mu jeex. Kon lan moo tee ñu mën koo teewe? Lenn nax sa bopp la, te ñi koy def jëwriñ yi ci daayira bi xàmmee nañ leen. Wax dëgg Yàlla nag li ñuy wax bët bu rusub toj, te ay mag yi jëmm lañ, nañ ñu dimbale ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, jàppal ñu liggéey bi, te xam ne liggéey bi dañoo ñor, moo tax ñu di ciy jéem suñu kem kàttan. Bëri na mbooloo moo xam ne yaa ngi leen di gis, waa Mbuur yi léegi lañ ñibbi, Mbuur lañ jóge ñëw ngir bis bii, te seen sax daayira Mbuur dañuy teew, waa Mbengeen noonu, waa Tuubaa ñi ngi fi demaguñ, ak waa Louga ak ñeneen. Gis ngeen ñooñu ni ñu sonne ci daayira bi, ñoo gi yéen rek ci yem. Képp kuy dugg dalal gan dañ la koy wax ne la daayira bi ki ci bindu tey ak ki ci bokk bu yàgg ñoo ci bokk yem, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la. Waaye fu ci waaye toll sa pas-pas ak sa pëseef moo la fay yeggale. Kon yaakaar naa pas-pas bi pëseef war nañ ko seetaat bu baax. Noo ngi leen ci soññ, di soññ suñu bopp, bëgg yi kàddu ñuy joxe mooy doon jaaj ji koo xam ne dana taxaat ngeen jàpp daayira bi te gën cee góorgóorlu. Noo ngi sant waa kër gi yëpp, di sant baax sama yaay soxna Dégén, di ko sant di ko ziar bu baax, di Yàlla sama yaay la, sama soppe la. Tey jii gis ngeen niñ def ci kër gi, mu ubbil ñu bunt yëpp, ñu nekk fi lu ne ñu def ko ci kër gi. Waaye daayira rek wax di Yàlla borom mbégte la, foo gisee ne daayira rek nekk yaay xale yi wuuf leen, bëgg leen lool. Heure bu vocal ci groupe bi rek da nga koy dégg muy sant ak gërëm xale yi. Ñu sant sunu baay bi ci biir, wax dëgg Yàlla gis nañ ko moom it ba mu xëyee ba léegi mi ngi yor téereem di jàng ànd ak ñun bis bi. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan baax Baay Abdoulaye Sall, ñoo ngi koy ñaanal baax suñu borom dolli ko defal tawfiix ak njaboot gi yëpp, barke borom Tuubaa. Di sant baax waa audiovisuel yëpp, sëñ Ablaye cameraman moo ngi lay sant di la gërëm. Waaw góor sëñ Abdoulaye Gaye, waaw jàmbaar dëgg nga wax di Yàlla, ndax gis nañ caméra bi diis na lool nga yenu ko ànd ak mbooloo mi di daw di arrière ñu lay orienté, wax di Yàlla metti na, te sa suuf ba léegi yaa ngi ci. Noo ngi lay sant di la gërëm, waa audiovisuel bi nga àndal ñëpp ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi, am na solo lool. Kon waa comme ñi yor culture na ñëw.
Man lañu yoon ma jàng sama jàng ba kii maam tëj mooy tëj ñaan.
Ok, kon seen Xaadim Gueye la ñuy jox mu jàng xatmu bi ci ndigalul Sëriñ Massamba Fall mi nga xam mooy jiite culturel bu daayira Wakana Haqqan Facebook. Soxna yi jërë ngeen jëf, soxna Fatou Kiné yaa ñi nga àndal jërë ngeen jëf. Sant daa mënta weesu cant, waaye ku bokk ci daayira Wakana Haqqan xam na ne ay jàmbar ngeen. Soxna bi man mënumaa jooy, waaye kon ma jooy ndax da ngeen a baax, barke borom Tuubaa wala naasim samay jooy moom waxoon naa leen fii ngeen koy gisee, waaye tey moom dama jooy. Waaye sant nañ leen bu baax a baax, Yàlla xam na ko. Yàlla leen sax borom defal tawféex, may leen di borom kër yu barkeel yu baax yu leen mën a yor. Ñi ko am suñu borom sàmm leen ak ñoom, ñu yàggal leen, defal leen di njaboot, barke borom Tuubaa. Waaw, bu ngeen génn na nga xaar ñaan gi, Serigne Cheikh Gueye ñaan, na nga xaar ñaan gi, seen xaar bisimilah di xam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Alif laam miim zaalika kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin llaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata والذين يؤمنون أنفسهم من قبل ولا هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. دعاء ختم القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسول النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الصاعدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعل لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا ما صرت فيه من الآيات وذكرنا ما درت فيه من مسؤولات وكفر بالتلاوة عنا سيئات إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوة من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على خير ما أنزلت أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو ساخ لسان أو وقوف بخير وقف أو إدخام بخير مدخم أو شعر بخير بيان. فاكتب منا على التمام والكمال والمحاسن من كل الألهان وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأهداء والقلب واللسان وهب لنا به خير والطهارة وبسار والأمان ولا تختم لنا بالضر والضلالة والطغيان ونبهنا خل منايا من خفلة وكسلان وأمنا من حساب القبر ومن سؤال المنكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأقل خابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسقم لسانا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسقنا وسط الجنة وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ضيان. اللهم اجعل القرآن عظيم ربيع قلوبنا وجل أحزاننا وصعب همومنا وخائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعل لسانا في وحسة ومصاحبنا في الوحدة ومصباعنا في الظلمات والدليلنا في الخيرات ومنقيسنا في الفتنة واعصمنا به من السيخ والأهداء والكيد أعضاء يا رحمن يا رحيم. اللهم أختم بسعادة آجالنا وأعقب بسعادة آمالنا واخرج بعافية قدومنا وخدونا وأسالنا واجعل إلى رحمتك مشيرنا ومآلنا واصبب سجال عافك على سنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك سادنا وسقط بك سخرنا واعتقادنا وأمن من جوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ سواء ما خرنا ونور ما ترناه اللهم بلغ سواء ما خرنا ونور ما ترناه. اللهم بلغ سواء ما خرنا ونور ما ترناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وسرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبي وإمام المرسلين. ولتكفينا بحق سورة الفلق وسورة الناس أسايا ما خلق وقت وصلى عليه بالسلام في آله وصحبه باقي سلام بكل عرف من تين عروف بساط بها معروف بكل عرف من تين عروف بساط بها معروف. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ولسواي كف كل ما يدر وانصر علي بركات دون در. ولسواي كف كل ما يدر. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواخر ومن خيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المنايم. تبت له من جملة السقائر مع الكبائر ومن دمائر. عافر لي في كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لزب القلوب النافعة وجل قياتي من زقاء مانع. اكتب لي الأسرار والقوامدا يا خير من كسف سرا حامدا. لجمع جميع ما تفرق لدى قدي من الخير وسف القلدا. لي قل لدى تفكر أعظم يا ربي بكن والتزما قلمي يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والقلاوة. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بذا كل من يتوب ولي ذواخر بالماء الغيوب. هب لنا كن في تائر من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Soo bëggee di seetaan suñu ay vidéo, demal YouTube nga tapé Dahirou Wakana Haqqan Facebook, nga abonné nag te bul fàtte bës cloche de notification bi, dina waral vidéo bu ñu dugal nga mën ko am.